Tabaarakallahu, bayit yi nag di ay bayit yu barkeel, nga xam ni aarif billahi moo ko def, muy suñu maam Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabbaax, yal na Yàlla yokk ay leeram. Góor gi ne: astaghfirullaha mimma jaala fi fikri min addunubi wa ma ataa bihi basari. Mu ne astaghfirullaha, maa ngi sàkkoo jéggalu buur Yàlla. Maam, lan ngay jéggalu? Mu ne mimma, ca la nga xamante ne jaala wëndeelu na fi fikri, ci sama xalaat. Mu indi min lil bayaan. Mu ne min addunubi, ci laala moom ay bàkkaar la. Wa ma, ak la nga xam ne ata dikkee na basari, sama gët, sama gis, bihi, ca loola. Maam Abdu nee na: buur Yàlla, maa ngi lay sàkkoo jéggalu loo xam ne traversé na sama xalaat ci ay bàkkaar ak loo xam ne sama bët gis na ko te yow Yàlla nga tere ko. Mu ne astaghfirullah, maa ngi sàkkoo jéggalu buur Yàlla, min qawli, ci samay wax, wa min amali, ak ci samay jëf, wa suu'i kasbi, ak sama ñaawuk faggu, wa ma, ak lépp loo xam ne dayaatu, sànk naa ko, min umuri, ci sama dund. Maam Abdu ne borom bi, maa ngi lay sàkkoo jéggalu ci lépp loo xam ne wax naa ko. Maa ngi lay sàkkoo jéggalu ci lépp loo xam ne jëf naa ko. Waaye it maa ngi lay sàkkoo jéggalu ci loo xam ne dama ko faggu ci faggin wu ñaaw. Waaye maa ngi lay sàkkoo jéggalu ci loo xam ne sànk naa ko ci sama dund te nekkul ak topp Yàlla. Allahu akbar. Maam Abdu nga xam ne xutbu zaman la woon, moom mooy jéggalu boroomam. Mu ne astaghfirullah, maa ngi sàkkoo jéggalu buur Yàlla, mimma, ca la nga xam ne xad, ca dëgg-dëgg, ataytu, indinaa, bihi, ca loola. Mimma, ca la nga xam ne nahaani, tere na ma, anhu, walis loola. Kan ma ma ko tere? Baari u suwari, aji yatt ji jëmm yi. Maam Abdu nee na: buur Yàlla, maa ngi lay sàkkoo jéggalu lépp loo xam ne def naa ko te fekk loola danga ma koo tere. Mu ne wa ba tey maa ngi sàkkoo jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, taati, sama topp man Alaaji Abdu, lil hawa, ñeel sama bànneex, wa nafsi, ak sama bakkan. Maam Abdu nee na mi ngi sàkkoo jéggalu Yàlla topp gi nga xam ne topp na ko bànneexam ak bakkanam. Mu ne murtakiban, mbir mu muy aji toggoon ak fii za, ci lii, umuuran, ay mbir yoo xam ne jaa at, dikk nañu, ala xatarin, ci danger, lanaa, ñeel ñu. Nee na ba tey mi ngi jéggalu Yàlla ci topp gi mu topp bakkanam, topp bànneexam, indil ko ay mbir yoo xam ne moo ko indil danger bi mu nekk. Bokk yi, ngeen yëg ni lii góor gi di wax, mi ngi koy wax ala maqaami tawaaduin, dafay toroxlul borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu wax bayit yu am solo yi, bayit yu tedd yi nga xam ne jullit bu nekk saa yoo xëy war nga koo jàng, yéene ci ak tuub, waaye nga yéene ci ak jéggalu. Allahu akbar. Lii ëmb na lépp. Waaw, istigfaar bii nga xam ne maam Abdou moo ko def, ëmb na lépp. Tabaarakallahu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu.